Bàkk ba jub na, ay du yem ci bopp borom, sàcc ndënd yomb na waaye foo ko tegee jafe. Dieyna Baldé, goneb Diop Iseg bi, moom moomay doon artiste fii ci Sénégal, ñu ràññee ko bu baax, rawatina foofee ci seen Petit Gallé. Ay atam toll ci 18 at. Moom tey ci talaata bi 31 ci weeru août lañ ko doon àtte foofee ci li nga xam ne moo nekk tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru Njaay. Moom nag ci digganteem coow bi nga xam ne moo doxoon ci ki nga xam ne mooy rappeur bi doon ab big maker di Bril Fight Fo, mbir maa ngay commencé leer. Ki nga xam ne nag moo nekk Dieyna Baldé jàkkaarloo naag juge bi naan ko li ngeen xam ne moom lañ may toppee maa ko def. Juge bi na ko yow yaa def li nga xam ne moom la ñuy toppee? Mu ne waaw. Lu tax nga def lii? Mu ne nag mbëggeel képp moom ci topp, te démb noonu tey du ma ko def, ndax nag damaa topp sama nafsu bakkan. Man maa supprimer li nga xam ne moo nekk vidéo YouTube bi, waaye tamit def li nga xam ne mooy nekk message di ko envoyé ki nga xam ne mooy Bril, ndax nag daa am ñoo xam ne dañ ma jege na ma sa waa ji saako xorom la la jàppee, bu jeexee da lay bàyyi, maanaam waa ji fidelul benn yoon, waa ji infidèle la. Man nag Dieyna comme dama bëgg Bril mi bëgg mayu ma ko, te moom saa su nekk moom xam na ne mbëggeel laa ko def, te dama kaa topp def ko sama xol, def ko sama comprimé, ba tax na nag ma topp ko def ko marquage à la culotte. Ci laa amee mbir yi yëpp. Téléphone bi ma yàqu tamit maa ko def, te maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. Ki nga xam ne nag mooy Dieyna nee na leen baal leen ma àq, damaa juum, mbëggeel rek moo ma tooñ, te damaa topp sama nafsu bakkan, te damaa am ñu ma jege ñoo ne ma mootul waa ji di Bril Fight Fo bëggu la dalay fooye. Ca beneen wàllaa ba Bril attekat bi jàkkaarloo nag moom, juge bi na ko Bril loo xam ci mbir mi? Mu ne man kat mbir mi nii la ma demee, maanaam damaa yeewu bi ki nga xam ne moo nekk Dieyna, ma def xool ginnaaw xool ginnaaw na ko an samay téléphone, mu ne ma dañoo sàcc li nga xam ne moo nekk téléphone yi, jël fi li nga xam ne moo nekk ab caabi oto. Bril na ko lii moom yéeme na ne bi nga xamee nag mooy Dieyna moom moo ne Bril nañ dem li nga xam ne moo nekk brigade, su ko defee ñu plainte, bu ko defee mbir yi leer nañu. Ñoom ñaar ñu ànd dem. Bañ demee nag foofee ci li nga xam ne mooy brigade, si lañ ko wax na ko jàppal ni sa sàcc mu ngi nii, luy njiig luy njaag rek moom mii la di Dieyna Baldé. Moom nee na musul porter plainte ki nga xam ne mooy Dieyna Baldé, moom dafa defoon plainte contre X. Ci la mbir mi nag yeggee ci li nga xam ne mooy Dieyna Baldé, te Bril nag nee na teg na lépp ci suuf, mu ngi koy jéggal bu baax a baax, ndax nag Dieyna rakkam la, te luy munti am erreur la, nañ xam ne erreur la. Bril nag moom nee na su démb noonu tey mbir mi du yegg si fii, te mu ngi baal bu baax a baax ki nga xam ne mooy Dieyna Baldé. En tout cas lu ci am ba am mooy li avocat bi wax rek, ki nga xam ne mooy maître Ciré Clédor Ly nee na nag mbirum mbëggeel la, ñaar ñu bëggante la, coow dox seen diggante, donte mun nañ wax ne nag fu mu ne nii kon Dieyna munuñ kaa toppee dara. Ki nga xam ne nag moo nekk avocat wu Dieyna loolu la xam ne, nee na Bril mii kat ki nga xam ne moo nekk Bril ak ki nga xam ne mooy Dieyna Baldé erreur rek la, te ñoom ñaar dañoo bëggante, jumte am si. Ki nga xam ne mooy Dieyna nag du tëdd benn yoon. Nee na nag affaire bi bu yeboo rek ñu xam ne 7 septembre rek jàmm, am nañ yaakaar ne dinañ bàyyi ki nga xam ne mooy Dieyna. Looloo tax ñu yóbbuwaat procès bi, toxal ko ba le 7 septembre rek jàmm. Waaye ci beneen wàlla ba mu ngi xam ne nit ñi nga xam ne ñoo génnee information naan Dieyna mi kat dafa def li nga xam ne moo nekk corona, maanaam mbas mi nga xam ne moo dugg si askan sunu gaal, ñu yóbbu ko fi nga xam ne mooy pavillon spécial. Nee na loolu dara du ci dëgg, daa fekk rek ne jamono ji ñuy toll képp koo xam ne ab détenu la, bu ñu lay yóbbu prison, bu dee jigéen nga, dañ lay yóbbu foofee ca pavillon spécial, saytu la, xool la bu baax ndax am nga jàngoro bi di corona wala amoo ko, balaa ñu laa yóbbu foofee ñi nga xam ne mooy prison ba. Ca beneen wàlla ba bu dee góor yi, Cap Manuel la leen ñu yóbbu, moo tax ñu yóbbu Cap Manuel ki nga xam ne mooy Ali Ba, Ali Balde ak ki nga xam ne moo nekk xarit boobu noonu di Pape. Ba tax na nag ki nga xam ne moo nekk avocat wu Dieyna Baldé nee na nag fu mu ne nii nag nañu bàyyi mbir mi rek ci loxo yoon, te xam ne 7 septembre ak jàmm lépp dina leer, maanaam jumte kese la. Te ki nga xam ne nag moo nekk avocat Bril sax moom tamit xam na ko, nee na Bril ba mu ñëwee sama bureau na ma damaa bëgg a bàyyi lépp mu sedd, baal ko ci xol bu sedd guy, toppewu ma ko dara te laaju ma ko dara. Def na ko nag li nga def ni moom macha Allah, doomi aadama nii rek nga war a def, te quand même ànd naa ci bu baax a baax. Ba tax na nee na tey Bril li mu taxawee ak attekat bi wax loolu moo tax bettu ko benn yoon. Lu ci am ba am jàppale ne diggante Dieyna Baldé ak Bril Fight Fo dina leer nañu ci 7 septembre bi ñu jëm ak jàmm incha Allah. Su ko defee ñu xam mbir mi fan lay mujjee. Ñu tëb wax ci leneen boo xam ne bokkut ak Dieyna Baldé ak Bril Fight Fo, waaye ba tey showbiz la, mbirum son bi nga xam ne jot na génn, muy rappeurs yi dëkk Mbour féetee foofe ci diwaanu Mbour di Akhlou Brick Paradise. Ñoom nag dañoo génne ab son tuddee ko fi réew mi toll. Son bi nag nit ñaa ngi koy bëggee, di ko naxtaanee, di ko wéy ay di ko wéyantu, rawatina foofee ca TikTok. Daa am nag ci partie son bi, ci fin ba daa am lu ñu doon wax mooy malaaka mawti, fi réew mi toll la son bi tudd, waaye dañu dem ba ci biir ne malaaka mawti xoolal ñi ngay yóbbu, maanaam yow mi nga xam ne yaa yóbbuwaate di malaaka te suñu borom jox teg la jox la liggéey boobu noonu, xamal ñi ngay yóbbu. Mbir mi nag métti na lool ñi nga xam ne ñooy ñenn ci internet, nee nañ ñi waa Akhlou Brick yéen ñan ngeen yàpp ba naan mawti xoolal ñi ngay yóbbu, des fois nga yóbbu booyu cool, des fois nga yóbbu booyu mool, des fois nga yóbbu booyu réew wala booy yoo xam ne mënuñu rap. Nee nañ waa Akhlou Brick yéen xanaa yéen yàlla bay wax yàlla lu muy def, du sumay wax, waxu internet la. Sa beneen wàllaa ba rapport bi nga xam ne moo dëkk Kaolack di riifu nee na àndul benn yoon ci li nga xam ne son bi nga xam ne waa Akhlou Brick def nañ ko. Nee na nag gars yi léegi fu mu ne nii moom ay vues ak dem TikTok képp rek lañ fi nekkee, may maanaam waaye léegi woyatuñu li nga xam ne musique la boo xam ne day jëriñ. Nee na nag xaaruñu woon fii nga xam ne moom la waa Akhlou Brick génne. Nee na ay Akhlou Brick ñoom ay mag lañ te ay modèle lañ ci li nga xam ne moo nekk ci rap bi. Ba tax na lay tey ji su ko ki nga xam ne mooy Samba Peuzzi defoon wala ki nga xam ne mooy BMJ, moom du si musa wax. Waaye nag Akhlou Brick daa am taxawaay boo xam ne am na solo lool ci rap bi, ba tax na moo tax mu ne waa Akhlou Brick waruñu woon a taxawee nii. Ñu waxtaan ci mbiru politique bi nga xam ne fu mu ne nii ces temps yi gis nañ ne politique Sénégal yëngatul ni mu doon yëngoo. Waaye tamit tey gis nañ ki nga xam ne mooy njiital Pastef génn na di jot a indi ay leeral ginnaaw ba mu demee fekk ji ki nga xam ne mooy docteur Babacar Diop, ginnaaw ba mu waroon a jot li nga xam ne mooy après bisem li ci doon indi ab waxtaan ginnaaw parti bi nga xam ne moom la war a taxawal muy Les Guelwaar moom nag indi na ci ay leeral. Ousmane Sonko nee na xanaa Macky nekkul ci dëkk bi wala Macky moom fan la nekk ba tey munul génn indi wax wala mu def déclaration li nga xam ne jot na xew ci pays bi fii nga xam ne moo nekk si askan sunu gaal, ginnaaw li nga xam ne jot na fay xew lu ci mel ni mën ni beeg ñoom seen. Moom daal mu nga xam ne mooy Ousmane Sonko di njiital Pastef day laaj waa yéen ana Macky Sall, ana njiitu réew mi? Moom la ñëpp di laaj ex Macky ci réew mi. Baye Fall bi nga xam ne moo bokk ci wiiri wiiri, moom nag fu mu ne nii mun nañ ne alhamdulilah, ginnaaw ay gëtam yi nga xam ne dafa sëngeem, fu mu ne nii nag dañ koy bëgg a yóbbu foofee ca dëkku naari, maanaam yóbbu ko mu dem faju. Moom nag foofee ca Tunisie, ginnaaw li nga xam ne mooy ay nit dox nañ ci ay jéego yu am solo, Baye Fall war naa dem Tunisie dem faju ji. Ñu koy ñaanal nag Yàlla may ko mu tane ak jàmm, ñëwaat ci li nga xam ne mooy ay si njabootam. Waaye tamit ñu waxtaanee li nga xam ne ba tey day def buzz à la une des réseaux sociaux, muy son bi nga xam ne moo tudd Koko Bane. Ab ndaw bu tudd li nga xam ne mooy Prince Fadiga moo ko woy, am ci 16 ans. Moom nag jot na génne li nga xam ne mooy teaser bi. Dañoo gisoon ay photo yoo xam ne dañ ko doon partagé ci li nga xam ne moo nekk ci ay réseaux sociaux. Du guleet nag ñu gis nañ ñu def nañ ay photo yoo xam ne ay photo mariage la, artiste def ko, ñu ne ñaar ñi dañuy sëy, fekk ne lépp rek buzz la pour jaay son bi. Prince Fadiga nag nax na Sénégalais yi wala nax na ñenn ci Sénégalais yi, ndax gëmloo woon ne gars yi ne damaa takk, su ko defee dem leen ngeen takk, yéen ñi nga xam ne ay mag lañ te ba tey yéen a ngi doon ay célibataire. Man booy bu ndaw laa, am 16 ans, nit da ngaa war a jël say responsabilité. Moom nag noonu la ko doon waxee, di ruube ñenn célibataire lu ci mel ni sama genre geeg ñoom seen. Su ko defee xale jigéen sa walaay naan góor ñi da ngeen a ñàkk fayda, dem leen ngeen uuti jabar moo gën ngeen nekk fi. Xanaa gisoo leen xale bi? Ndekete xale bi lépp lu mu doon wax ay kàcc képp la, moom buzz la doon créer pour jaay soowam. Ñun nag duñ ko ci contre, li ñu bàyyi rek mooy dañuy bàyyi ca biir, ndax sénégalais yi fu mu ne nii booy bi da leen jàppe woon li nga xam ne mooy wu yaay wu yaay wu samaam, mun nañ ko mën a waxee, ndax xale bi da leen nax teg leen ci code. Lu ci am ba am daal moo ne mbir maa ngi noonu. Mbokk yi, nes tuut ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo du jour, ñu ñëwaat.
Enfin, Madame Fadiga, Prince Fadiga est marié. Rang.
Sama koko bani, yow yaay sama lingeer, yaay sama lumière, su ma bëggee su na lay feeñee dara. Baby, yow laa love, baby, baby, my.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Waa Seneweb, waa Seneweb, waa Seneweb moom article yi ni bind, ah, ñoom ay animateur ñoo koy bind wala ay surga wala ay baykat, ah, wala journaliste moo koy bind. Man mi nekk fii sax maa leen gën a ay. Buñ bindee Dieyna hospitalisé, Sénégal yi dañu yaakaar ne Dieyna dafa feebar. Dara jotu ko, dañ koo isolé di saytu. Tey lañ ko war a àtte ba xam am na corona wala déet. Mi ngi mel ne man ma jóge Italie doon dem Sénégal, toog ñu téye ma 14 jours di saytu. Mënuñoo jël Dieyla noonu boole ko yeneen prisonniers yi, yeneen détenus yi, te xamuñu ndax am na corona wala déet. Pour ñu xam ndax corona dina manifester ci yaramam wala déet, looloo tax ñu téye ko hôpital de Dantec. Yaa ngi dégg, pavillon spécial nag dafa rëy, parce que boo ko tuddee lu ci bëri kilifa yi leen fay dugal wala ñu feebar feebar ñu garaaw ñi. Mais dara jotu ko, dara jotu ko. Biril nag kay enquête am man ko laajee, Biril nee na carrément Dieyna am na relation ba tey ak Diop Iseg. Loolu dinañ ko soytu, dina leen ko indilaat. Lu ci mënti am daal naa ko topp. Weex ñi xamuñu cottu.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.